Ngeen naka nag, buur?
Coow li yaa ngi koy dégg, defe naa. Ba tey sorti Khadim Gadiaga bi dafa mel ni diggante Modou Lo ak Balla Gaye 2, taxaw bi mu ngi leer de jour en jour, Demba.
Waaw, noonu la, buur. Man daal, man su gaa yi pere rek, ñun pere nañ. Ñun amuñ ku ñoo bàyyi, amuñ ku ñoo ragal. Waaw, di ngeen di jàppa nag amut ne dañoo moytu ak yooyu. Non, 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 ñun amuñ kenn ku ñoo moytu. Yal na Yàlla motali rek te mu taxaw a jàmm.
Mais yéen ñi bañoon bi yoon, d'accord ngeen pour bëre ak Balla Gaye 2, te da ngeen ko bañoon, Demba. Man fekk naa la ba Gambia.
Man musuma bañ sax. Man musuma bañ sax. Musuma bañ. Dafa nekk ne yow suñ daan wax, man bàyyi nga xel li ma la daan wax. Lu jot rek yomba. Te Modou dafa amoon fu mu tegoon butam. Doon doxal li moo doxal. Léegi ba mu génnee foofu noonu. Léegi ñëw na nag fu mu nekk nii, su buggee Balla wala mu bugg a keneen, ñun dañ see àndaa moom rek. Ñun amuñ lu ñoo daw, amuñ lu ñoo moytu.
Njortu leen.
Modou mooy le roi, moom mooy choisir foo ne mu bëreeg moom.
Yow Modou Lo, njortu leen Balla Gaye 2.
Ñoo daw daal. Moom su ne fii la rek, ñun ñu ñëw fekkasi ko.
Kon supporteru Modou Lo yi, génération xarañ bu Gambia, d'accord nañu ci Modou Lo jël Balla Gaye 2.
Non, ñun mosuñoo bañ loolu bu mboolem kuy takka ngeemba fii nii. Ñun amuñ luñ see waaj wala amuñ luñ see xalaat ak yooyu noonu. Loolu ñu bañ a ñëw sax moo ko gën, wala ñu bañ a àndaa Modou moo ko gën. Waaye ku xam Modou dëgg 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 dëgg, waxuma ñi ko supporté caaxaan yi de, wala ñi ko bugga buggalu nii de. Waaye ñi ko bugga ak ñi ko xam dëgg, xam nañ capacité Modou, xam nañ sañ-sañi Modou, xam nañ jomam, xam nañ fulaam, xam nañ faydaam si bés. Kon góoma kooku noonu am na lu moo tiit wala lu moo ragal si combat yam ak ku munti doon nag. Te Balla na xam ne la woon wone na de.
La woon.
Mam téye woon noonu, daanoon ko ñaari jëla yooyu noonu ak Modou tey bii.
Demba, da ngay menacé Balla Gaye.
Non, du affaire menacé, du affaire menacé. Modou dëgër bopp moo daan tax Balla di ko daan, di ko daan. Ay duma la buuse la, duma la dawal la, di bëree sañ-sañ, di bëree foog. Balla daf ko daan teg xel ni xam na ne Modou niti kaddu la. Daf ko daan ñëw piégé ko, naan ko dëggalal sa boppa. Nangama nangama nangam ak yooyu noonu, ndax moom loolu mooy li ko gënal. Gis nga Balla, bu la gëtee nga def pas arrière, dafa taxawaat di xoolaat li moo def foofu, daf dee fo lim calculé dafa faussé. Parce que Balla benn bu la am sa kaw bu ñu daf laa tiim. Waaye boo ko mayul, xoolal li moo bëree Eumeu Sène yëpp. Su mébee ni Eumeu Sène daf dee arrière, suy ñëw daf ko gis. So Modou nag moom sañ-sañ boobu noonu mu daan bëree moo ko daan indil difficulté yooyu noonu si Balla. Dëgër boppa siisu. Waaye léegi loolu dafa jeex.
Kon jàpp ngeen ni bu ngeen jàppaat.
Wureeg moom si ni moo bëree noonu la ñoo wureeg moom, ba amul si ñuy seeti lu gannaaw.
Laa ilaaha illallah. Kon Demba, jàpp nga ni Modou Lo fi mel nii bu jàppee Balla Gaye mën na koo tër? Allo?
Yàlla xam na ne nam daan demee ak bii su taxawee du demee ci noonu. Buur, man maay wax yow de.
La woon woon ni na.
Maay wax yow de.
La woon woon ni na.
Woon ni na bu yàgga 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 yàgga.
Jërëjëf Demba Xarañ Lo.
Ataaya boo ko génnee si taal, boo ko tegee lu yàgga mu seeda. Fu mu nekk nii bu seedee si ñoom la.
Laa ilaaha illallah. Jërëjëf Demba.
Merci beaucoup, Demba.
Demba Xarañ Lo, ñoom ñooy génération xarañ famille bi nekk Gambia.
D'accord.
Modou Lo saa bu demee Gambie, ñoom la fay fekki.
D'accord.
Moo tax mani la mbir maa ngi jege yoo ak di leer ma jigéen nga doxal ci duudu ma làmbaat yeneen seytaane yi. Tey tey ñëpp laay woo tey.
Dudu, Dudu, ñëwal ci combat bi.
Waaw Mass, mooy li ma wax rek sànq bi may wax, ndax dama ne man nee naa chaque jour sama naf su bakken rek laay waxee. Des fois damay jàng ci li nga xamante ne moom la gars yi di waxee. Khadim Gadiaga bi may wax boobu, man maa ko jël en personne. GMI defe naa laa àndal ba parcelle. Mu taxaw ne 500 millions sax ñoom bëgguñu Balla Gaye.
Maanaam non catégorique bi bu doon wax.
Waaw.
Bëgguñu daal.
500 millions bëgguñu Balla Gaye. Man dama xamul bi ñu koy wax sigam dañoo tiit wala xamuñu 500 millions wala comprendre ma daal.
Wala peut-être dañ doon gëlëmal comme lu buur wax.
Waaw, xëy na nag. Mooy lan xaw ma.
Cocher le faux pour trouver le vrai.
pour avoir le Waaw, loolu noonu la.
Waaw, noonu la kay.
Est-ce que du loolu? Parce que tey bu ma déggee mooy li mu la wax bi Modou Lo taxawaatee di wax benn interview ne man ñiy wax ñëpp waxloowu ma leen.
Affaire yi commencé changé.
Ma jëlaat wan xarañ loo mu am benn kàddu bu mu yëkkati ne ñiy wax ñëpp Modou Lo waxloowu leen. Si laa commencé comprendre.
Ne am na lu
Non, am na lu si luus. Parce que li si luus mooy Modou rek moo mën a taxaw ne bëréew ma ak Balla Gaye. Ñu xam ne bëréwul ak Balla. Mais pour man, sama xel commencé na teey.
Yaakaar nga ni combat bi mën na taxaw?
Lu tax ba mënut a taxaw? Ba xam ni Balla Gaye bi muy njëkk a bëreeg Modou Lo, supporter yee tëgg combat bi.
Ah d'accord.
Waaw, mooy Balla Gaye dafa, Modou Lo dafa war a jël Balla. Xanaa xamoo des fois supporter yi dinañ tëgg làmb.
Mais fi mu ne nii de, xaaju supporter yëpp nangu ñu tëgg làmb D'accord ñu tëgg.
Waaw, non, nii nii moom, nii nii nii. Nii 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 nii. Waaw, Modou Lo yi dañuy daw, nañu wax te tëddee rek.
Ah, yaa ngi tooñ.
Non, tooñu ma. Ñoom boo xoolee ñoom làmb ji Déedéet, ñoom làmb ji boo nee Balla Gaye Modou Lo, yaa xayti lan lay wax.
Dañoo ragal Balla. Balla.
Yaa xayti, xaram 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 xaram. Te boo seetee tey, mooy li ma waxoon rek, man Doudou en personne, man Balla Gaye Siteu laa gisoon. Balla Gaye ak yeneen xale yi nga xamante ni.
Xaaral rek, léegi ma woo Père Diaw. Yeggali Duudu, yeggali.
Est-ce que yaa ngi comprendre, Mass?
Bu baax.
Balla Gaye ak yeneen xale yi nga xamante ni ñu ngi ñëw, mu tàllal leen loxo comme ni Modou xarañ loo def trois derniers combats mi. Modou Lo tamit moom mooy choisir. Bu fekkee dafa bëgg a mayaat, mayantewaat revanche Balla Gaye wala digganteem ak Eumeu Sène.
Tey mu neex.
Nañ ko bàyyi.
Rek Duudu, yeggali rek. Yeggali rek. Tey dëkk bi laa yëngal tey. Yeggali rek Duudu, yeggali.
Man.
Buur bu ma waaw, xolo Mass, xam nga làmb ji tey dama ne li Sénégalais yi préféré woon mooy bëgg Balla Gaye bu jël ay xale.
Ndeysaan. Duudu, ñu ngi ak Père Diaw dans l'antenne.
Père Diaw. Père Diaw, waaw, ñu ngi koy ziar.
Nee naa ko maa lay def loo lu ne bi ma ko ne Bourguel, mu ne ma yow sama doom nga.
Ndeysaan.
Loo ma def, loo ma def ko, taalibe Serigne Boubacar Sy.
Ndeysaan, Père Diaw.
Ah, surtout Yoro Diaw bi.
Ziar nañ ko bu wér a wér.
Mu ni maa géej waaye Père Diaw, ñoo ngi laan nuyu, yaa ngi en direct ci bii Pro Média ak Bour Gueweul.
Waaw Buur, maa ngi lay fay. Maa ngi lay fay bu baax. Di wax ni man dama bokk ci yow.
Ndeysaan.
Ndax bu Sénégal yëpp wanoon Buur Géwël ginnaaw, man du ma la woon ginnaaw.
Wallaay dëgg la Diaw, dëgg la de.
Ndax xol bi ma yor, bu xasee bëgg rek day bëgg.
Ndeysaan.
Bëgg naa la te yéene naa la trop.
Oh.
Wallaay xam naa ko.
Bëgg naa lépp lu nit di am nga am ko, te am naa ci yaakaar.
Wallaay ndeysaan, yàgg nga ko wax de.
Mooy sama problème. Mooy nga wér te wérlee.
Incha Allah.
Amiin.
Te réew mi ràññee la ni borom xam-xam bu mag nga. Taalibe Sëriñ Tuubaa nga.
Dëgg la, dëgg la, Père Diaw.
Maa ngi lay déglu, di déglu, di bàyyi xel auditeurs yi déglu, ndeysaan.
Ndeysaan.
Père Diaw, ku ko xam-xam ni mooy géejawaay, loolu la Yàlla dogal. Père Diaw, démb dama toog di seetaan Balla Gaye de Modou Lo. Père Diaw sol jasneer marron ba takk ndigg la, ndeysaan. Ma ne ay waay bëgg a fort. Waaye Père Diaw, fi mel ni Khadim Gadiaga sànq def na benn sortie sur Lutte TV. Dafa mel ni